Madame Keita Ndeye Anta Diop, présidente Union des femmes pour le développement de Malika Plage. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Journée tey bi nag, journée bu am solo la, bu tegu yoon. Vraiment, ça a été, ndax jaar na yoon, communication bi jaar na yoon, tout est ok côté logistique, tout lépp nag ñu ànd ceeg waa CECI VLF Sénégal, Voix Leadership Femme au Sénégal.
Jour la du 3 au 4. Léegi nag, est-ce que amul yeneen yoo xam ne nii mën nañ koo xaar ci ay activités yoo xam ne yéen koy ànd ak partenaire mag boobu di CECI?
Waaw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, avec CECI ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfalaat tey, defal ñu lii nii appui financier, jox ñu ay fonds pour ñu mën a gën a yokk suñu taxawaay, gën a yokk suñu sensibilisation jëmale ko ci jigéen ñi, ndaw ñi, ci wàllu ak ak yelleef doomu aadama. Te tey jii mu doon formation bi ma doon wax it ñu AJS ñoom di ñu ci tàggataat en tant que man dama bokk ci AJS di faral di ci toogal leen ci, di leen jaajëfal ñoom it bu baax a baax. Activités yi dina wéy, ndax su formation yi jàllee rek ñu ngi ñëw nag ci causerie, dugg ci gox yeeg goxaan yi à travers les 30, à travers les quartiers, les différents quartiers de Malika, ba mën nañ ko weesu sax, à travers les causeries, à travers les VAD, et même suñu paree dañuy def mobilisation de masse pour nag dajal ni dëgg Yàlla jigéen war na am noflaay. Non aux violences faites aux femmes et filles, vraiment pour un développement durable.
Jërëjëf madame Keita, waaye sa kàddu gu mujj goo xam ne yaa ngi ko jaajëfale ñi nga àndal, ndax xam na ne bu ñu nee Union des femmes du madame Keita kese, am na ñoo xam ne ànd nga ak ñoom ba dara doonul dara, di liggéey doon ñoom booba léegi. Sa kàddu gu mujj ak looy wax askanu Malika ak askan wi nga xam ñoo lay suivre à travers 4 TV.
Sama kàddu gu mujj rek mooy nañu gën a, ñun jigéen ñi, gën a góorgóorlu, xam ni dañ di benn personnage bu am solo, bu indispensable, dafa mel ni ndox ci àdduna, ci dundu doomu aadama. Kon jigéen na gën a góorgóorlu, xam boppam, téye boppam, sàmm boppam, te téye ay valeur am. Te góor ñi it gën ñu jàppale ci lii ñuy def, gën ñu yërëm, dooleel ñu tamit, yokk ñu, jàppale ñu daal, vraiment gunge ñu suñu yoon ndax Sénégal jëm kanam. Su loolu weesoo nag, duma tàyyi di remercier VLF Sénégal, duma tàyyi di remercier AJS ñi ñuy tàggat tey, duma tàyyi di remercier la commune de Malika, duma tàyyi di remercier Union des femmes pour le développement de Malika Plage, duma tàyyi di remercier la Maison de la femme et képp ku jàpp ci activité yi ñuy def, képp ku jàpp vraiment ci lépp lu ñuy def. Merci beaucoup, bàyyi ma ko, jërëjëf. Merci.